En attendant, ma bàyyi la nga doxal.
Waaw Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye, tey vendredi la, comme ni nga ko waxee. Muy bésu confidence. Muy loo xamante ni saa su ne day am te auditeurs yëpp di ko xaar, Ndeye Ndiaye.
Effectivement.
Ndiaye. Waa ji ni buñ ko gaawul taxaw, li des ci dundam gi mun naa bañ a neexati. Wallaay Ndiaye.
Lu mu xewle?
Ndiaye, kii waaye la boo xamante ne nii daanaka jege na ay 56 ans. Am soxna, am ak moom ay njaboot, di dund ak jabar ji dund bu neex, nekk ci jàmm ba nee na moom gis na ne jabaram mot na ko aawo, ñaareel, ñetteel ba ñeenteel. Mais dañoo xëy bés rek, Ndiaye, am lu ko gane ci moom waa ji.
Lu ko gane si?
Waaw.
Baa du ay rab?
Non Ndiaye, xaw ma ay rab la, xaw ma du ay rab, mais dafa jékki saa rek mënatul dara ci biir néegu sëyam.
Maanaam dafa jékki-jékki tële.
Tële. Affaire bi def 7 ans.
Mu koy dund.
Mu koy dund mook soxna si.
Te da koo dab.
Te da koo dab. Am na juróomi bant, da koo dab. Normal, déggoo ñu ngi doon sëy normal.
Mais mu dund loolu, impuissance bi, pendant 7 ans.
Pendant 7 ans mook ndaw ci.
Ah, soxna saa nga fa toog di.
Soxna saa nga fa toog, mais ak i muñam, Njaay. Waa ji amatul kàddu ci kër gi.
Ah, du neex a lijjanti.
Tegalatuñ ko mu lekk normal, maanaam wax ji neexatul. Wallaay Njaay, mu ngi ci xat-xat yu doy waar jamono ji.
Ay waay, ba mbokk yi xamaluñ ko, ba nit ñi xamuñu.
Loolu lay daw fu mu toll nii nag. Mu ne xaaral mu jóg balaa gën a ñaaw.
Moom doy na waar di.
Lu doy waar a ngi ni.
Anamu?
Ñu déglu.
Moom waa ji.
Moom waa ji ci boppam.
Ay ca.
Maa ngi am presque 56 ans. Am naa juróomi bant bi ma Yàlla may, man ak sama soxna. Daanaka man am feebar boo xam ne daf ma dab. 7 atu Yàlla ngi nii aw ma benn relation intime ak sama jabar. Daanaka gëj nañ seq. Te affaire bi sonal na ma ba ci kanamu Yàlla. Man ak sama soxna dañ doon dund dund bu neex te Yàlla tax. Bëgg naa ko, mu bëgg ma, mu sàmmal ma sama njaboot, sàmmal ma sama am-am. Ñu nekk ci bànneex di dund. Ma xëy benn bis rek, lii dal ma. Problème ngoro bi. Dem naa ba dem naa, amatuma kàddu sama kër. Te bëgguma affaire bi am ampleur boo xam ne duma xam fu ma koy nettale, duma xam ko ma koy wax. Affaire bu may ronge ci biir. Te Yàlla ndax li ma leen di wax nii, vraiment sama jabar defal naa ko lépp, defal naa ko lépp, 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 lépp. Dem naa ko ba jëndal ko to. Vraiment di dund dund bu neex te Yàlla tax. Ba nga xam ni awma sax envie utal ko ñaareel, ñetteel, dafa fees place am del. Wallahi te Yàlla tax, loolu laa koy seddal. Dafa fees place aaw, fees place ñaareel, fees place ñetteel, fees place ñeenteel. Te bëgguma tàqal ko moom, te bëgguma dem mu bàyyi ma, te man tam bëgguma dem ma bàyyi ko. Te amatuma kàddu sama kër. Pour mu taajal ma añ sax problème la, sakatuma ndekki. Te mënuma continuer nii. Sama jabar ndaw la, man tollooguma fu ma nekk nii ne lii dama koy bàyyee nii. Mais maa ngi ñaan Yàlla ak yonent bi, ku ma ci mën a dimbali, ku ci am xam-xam, vraiment nga dimbali ma ci. Vraiment dina ma tere nelaw, dina ma tere lekk. Fu mu nekk nii sama soxna léeg-léeg daf may daw sax pour ñu tëdd ñun ñaar ci kaw lal bi. Jaaxal na ma, xaw ma def def la, xaw ma feebar la nii, mais maa ngi ñaan ku ma ci mën a dimbali te Yàlla tax nga dimbali ma ci. Maa ngi am yaakaar ci Yàlla bu baax, di am yaakaar ci nit ñu baax ñi. Vraiment maa ngi sant Yàlla bu baax, mais affaire bi dafa yéeme. Léeg-léeg man sama bopp damay toog guddi gi yëpp dama mën a nelaw. Koo xam ne mun nga te Yàlla tax, su fekkee feebar bu ma dab la, xayrul. Su fekkee ab def-def la, xayrul, ma wax ma ko te Yàlla tax. Mais affaire bi daal, su ma jógee bay egg si sama soxna, su ma jëlee ay garab wala sunguf noonu, ma daal di yolomal. Même ci moom ci jëm boppam, su ma déggee ba teg ci kaw loxo mi ci kawam, du ma faale sax. Dafa mel ni ñaari góor ñu tëdd ci lal bi. Mu ne parce que man mënoo faj aajam, bu ma tàngal xolam quoi, naa ko bàyyi noonu mu nelaw. Mais maa ngi ñaan foo dem di nga fa fekk nu ko baax. Te xam naa ni am naa yaakaar bu baax ci waa Xalaas, vraiment ñu dimbali ma te Yàlla tax.
Xam nga nag lay. Doo xam loo koy conseillé.
Ah.
Ndax doo ko ne na yeewi soxna si.
Doo ko mun daal, doy na waar daal.
Doy na waar de.
Léegi daal ñun liñ ci mën mooy koo xamante ne ji jàpp nga ne mën nga koo faj. Baa nga xam koo xam ne jàpp na ne jàpp nga ne mën na koo faj. Nañ la woo ci numéro national bi.
Dëgg la.
Muy 77 150 17 17. Ñu fexe nu waa ji demee faju.
Ah.
Ndax fi mu nekk nii kat, nit jigéen joo nekkal ngeen dem ba am njaboot. Bu ngeen séparé woo problème la, ngeen séparé wu ci condition yi.
Yii.
Problème la.
Problème la de, Ndiaye.
Foo dem di nga wax lu tax femme bi dem. Femme bi fu mu dem dana wax lu ko fa jëlee.
Ah Ndiaye.
Bu loolu demee bu dugg ci nopp booy yi ëllëgi si biir, mën nañoo mere seen yaay, mën nañu mere seen papa.
Dëgg la, Ndiaye.
Donc ñoom ñaari nañ seet loolu d'abord. Et puis ñi ñuy dégg te mën ci dara, buñ ko ci mënee dimbale.
Ñu jàpp ci.
Effectivement.
Ne loolooy kër Ndiaye.
Effectivement.
Ñu ko jàppale bu baax. Ñu ci ay xat-xat.
Waaw, doy na waar. Heureusement ba nga ko di confidence, ndax lii bu fekkoon Aba dana ci wax lu rëy loo xam ne.
Ah, lii Ndiaye mi ngi noonu.
Voilà, heureusement.
Yaa ma gën a xam.
Non, yow xam nga kon Aba.
Mi ngi noonu. Mais nag waaj na ko Yàlla taxaw.
Amin, amin.
Defal ko ci saafara.
Amin.
Waaw, mais Ndiaye. Bii it beneen confidence bu doy waar la.
Bii nii.
Bii di ñëw nii, Ndiaye.
Kon yow bi nga fi teg nii pour yow am na
Non, bii am na beneen bu ko gën a doy waar, Ndiaye.
Ciy lay, ciy lay.
Vendredi la confidence.
Yow kay liggéey indi confidence liggéey tukkitel àdduna la léegi.
Ah Ndiaye. Famille bii plus de 70 ans dañ nekk ci benn kër.
Dëkk fa.
Dëkk fa.
Waaw.
Ak seen papa. Ñu màggee fa, am fa ay doom, ñii sëy fa, mère bi toog fa, am na moom tamit plus de 70 ans di dem moom seen yaay.
70 ans kat ku ko dëkk ci kër moom loolu xaj na. C'est toute une vie.
Lu ne xaj na. Voilà, ñoom seen papa dafa wane gannaaw, maanaam génne àddina.
Dafa faatu.
Faatu. Seen frère papa ñëw, ndeke moom moom kër gi.
Seen frère papa.
Waaw.
Moom moom kër gi ñu dëkk.
Moom moom kër gi ñu dëkk.
Te ñoom xamuñu ko woon.
Te ñoom xamuñu ko woon, dañ jàppoon ne sax ñoom seen kër papa la ndax nekkin bu yàgg.
Pendant 70 ans.
Pendant 70 ans ñu ngi fa woon dëkk ci kër gi. Mais Ndiaye.
Waaw.
Ba paa bi génnee àddina, frère bi dafa ñëw gis soxnawu frère am.
Maanaam ki mu fi bàyyi.
Ki mu fi bàyyi. Ne ko kër gi ci nga bokk. Dëndal dëkkal autant que tu veux ba Yàlla def li gën ci yow wala def li gën ci man. Mais dañoo xëy ba même pas 2 semaines ci gannaaw, waa ji ñëw ne day jaay kër gi.
Mooy seen frère papa ji.
Mooy seen frère papa.
Léegi.
Ñu dugal tànk, dugal loxo, waa ji ne daal moom day jaay, day jaay. Ñeene nag comme Yàlla defoon na am nañ benn terrain à côté, ndox baa ko nangu woon, na wax ñaata lay jaayee terrain bi, ñoom ñu jéem a kër gi, ñu jéem a dugal loolu après dàqee li des, parce que ñoom seen doole demeewul noonu.
Te mënuñoo génn foofu.
Te mënuñoo génn foofu.
Waaw, day doy waar nag.
Waa ji ne moom jaay day jaay, toog tuuti mu andi leen benn waay joo xam ne ne leen kii laa jaay kër gi.
Kon jaay na ko.
Maanaam raxasu si ba set wecc, waa ji jox leen délai 4 mois, Njaay.
Kim ko jaay.
Ki mu ko jaay. Maire bi nekk ci stress, mag la, ñu nekk ci ay xat-xat yu doy waar, Njaay.
Waaye déet, waaye loolu nag ndax alalu àdduna jaar na ko.
Ah, kër goo xam ne 70 ans, Njaay, lu doy waar a ngi ni.
Léegi kuñ ciy déglu?
Kenn ci doomu paay ku jigéen.
Mooy paa bi gaañu.
Paa bi gaañu.
Kenn ci.
Kenn ci ñoom.
Ndeysaan, ñu déglu, nañ déglu.
Dañoo am problème bu sérieux boo xamante ne ni dañoo nekk ci benn kër. Kër gi sama këru frère papa la. Waaw, sama frère papa, ça fait plus de 70 ans kër gi ci lañu juddoo, ci lañu yaroo, ci lañu màggee. Demoon nañu à un certain moment sax ñu foog ne kër gi sama kër papa la, depuis baraak ba mu doon ay bâtiment. Léegi nag c'est trouvé que sama papa moom dellu na depuis 2012. Léegi nag même après son décès, moom sama frère papa bi ñëwoon na ne léegi kër gi, waxul dara ci kër gi, nañ ci nekk comme niñ ci nekkee woon, lu dul sama yaay génn àdduna wala moom mu génn àdduna, waxul dara ci kër gi. Léegi ñu continuer nekk ci kër gi. Léegi nag, à notre grande surprise, yàggul dara, frère bi ñëw ne nañ ko abal këram, maintenant dafa bëgg a jaay këram. Te ñun wax dëgg Yàlla amuñu kër fu ñu war a nekk. Am nañ terrain nag bu sama papa bàyyi woon, nga xam ne côté boobu ndox yi daf ko nangu woon carrément. Léegi nag dafa ne woon day jaay kër gi, ñu ne woon ko léegi nañu muñal ñu xool, parce que amuñu moyen boo xamante ne nii mënuñoo génn dem ci location. On est une famille très diminuée. Am naa ñu suñu deux frères am malade boo xamante ne nii il souffre des reins bouchés ak affaire yu demee noonu. Waaw, ñu ngi fii ci kër gi nga xamante ni fii lañ doon yeewoo, yar, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi. Léegi paa bi nee na jaay na kër gi, ñëw. Même pas 2 semaines mu ñëw ànd ak beneen waaye ne jaay na kër gi, jaay na kër gi.
Après kooku joxandoo ak sama ñoom yaay délai de 4 mois fi ñu toll nii. Waaw, jëm nañ kaw jëm suuf, mais nee nañ jaay nañ, te borom kër gi tamit nee na day jël si këram d'ici 4 mois. Bu ñu génnulee, peut-être yaa ma gën a xam, kenn xamul nu mu war a fi mu mujjee daal. Te sama yaay mag la, stress boobu moo ngi ko jàpp déjà, moo ngi ci feebar ko jóg. Nañ ko ne léegi comme day jaay kër gi, nañu wax kër gi li muy jar, ñu jéem a jaay terrain bële, après ñun ñu jox ko. Léegi nag ñu xool di ñaan mën a mottali li ci des, mais dafa bañ catégoriquement, daa bañ ne kut kookut nañu génn kër gi, moom day jaay këram. Xamuñu fan lañu jëm, xamuñu naka la ñuy def. Jaaxle moo ñu andi woon fii tey, poser problème bi, xool naka lañu mën a dimbalee, parce que ñoo ngi fii, am nañ suñu terrain mu ngi fii. Sama yaay màgg na, am na plus de 70 ans, mu ngi fii ci kër gi. Te tamit jour yi dafa gaaw, jour yi dafa gaaw, 4 mois tey simileeg sàlli fekk 4 mois yegg si na. Léegi nag moo taxoon ñu andi tey jii nii suñu problème fii ci RFM, parce que xam nañ ne peut-être buñ ko andee fii, Yàlla dinañu defal sutura boo xamante ne nii ñu mën nañu dimbali ci xel, ci xalaat ak xool ban solution la ñu war a jël ak fan ak fan la ñu war a jaar ba yegg si fi ñu war a yegg si. Waaw, kër gi nga xamante ni fii nga doon yeewoo ba nga nekkee xale ba ni nga nekkee mag ba am ay doom, ñu xëy xëy ne la 4 mois na nga génn. Loolu wax dëgg Yàlla jaaxle nañ, jaaxle boo xamante ne nii xamuñu fan lay yem.
Ah, lay phonique li yéeme na de.
Ah.
Lay phonique ndax leen de xam naa ko. Mooy paa bi faatu day gëw ma ne fu mu tëdd na am lu ko neex.
Ah Ndiaye.
Moom mi moom kër gi nag mënoo ko wax dara, xëy na li gënoon mooy mu rafetal.
Rafetal, waaw.
Ndax kër bu la ko Yàlla mayee nga àl ko sa frère. Moo ko njabootam ñu dëkk ci. Pendant 70 ans.
Wallaay Ndiaye.
Yaakaar naa ne ku mën a muñ sa alal pendant 70 ans. War koo mën a muñ pour toute la vie.
Dëgg la.
Rawatina ña fa dëkk say deret lañu. Parce que tey paa bi génn àdduna. Njaboot gi mu bàyyi ginnaaw. Moom waa ji dafa war a doon seen responsable.
Dëgg la.
War leen a taxaw.
Dëgg la.
Tey xale yu jigéen ñi tey ku ci demoon waroon a am jëkkër. Buñ ne ku koy maye moom mooy ñëw taxaw.
Dëgg la.
Baa boog dina bokk ci ñi ñëw taxaw. Donc seen kilifa la.
Seen kilifa la.
Donc war leen woon a génne ci nii.
Ah, mais ci côté yoon nag ñoom amuñu fenn fu ñu mën a dem de.
Yaakaaruma ko de, bu dee paa yi moom kër gi. Déedéet, yaakaaruma ko de.
Génn rek.
Yaakaaruma ko de.
Mais fii génnee nit dina yombee noonu Ndiaye tamit, nga ñëw rek génnee nit ki te amul fu mu jëm.
Ah déet, mais dafa am kayit nag. Xam nga bu dee yaa moom kër gi lu fa yàgg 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 taxul mu doon seen alal.
Dëgg la.
Paa bi génn àdduna it waroon na koo leeral ginnaawam.
Waaw waaw.
Te jàppoon naa ne xëy na bu ko yombaloon pendant 70 ans, lu jamono métti métti métti. Mais 70 at moom bu doon chaque mois mu dugal 10 000 francs sax xëy na kër gi mat na. Mais bon.
Dëgg la.
Doy na waar de.
Duñ koy faral di def nag, mais fii Sénégal dañ war di sóor ëllëg quoi, maanaam di teel a artu njaboot gi, di teel a wax ak nit ñi quoi.
Waaw, wax leen fii ni mu demee.
Waaw, wax ni mu demee.
Parce que xëy na bu leen waxoon kër gi ni mu demee, du ñàkk ci doom yi.
Voilà.
Ñu dem wuti seen mbiri bopp quoi. Mais boobu loolu nag xëy na mooy li famille bi wax.
Dëgg la.
Boo demee it amaana ñoom xamoon nañ ko. Xam nga doo comprendre.
Doo comprendre.
Mais ñun li ñu wax rek lañ mën a jàpp.
Dëgg la.
Temps baa ngi dem te dafa mel ni maa gis yeneen confidence.
Waaw Ndiaye. Waa ji nag da doon voyager. Dem ba ci yoon bi am ñu ko intercepté, mooy ñuy def ay promo, ay femmes intercepté ko ne ko dañuy def promo, def benn bâche.
Ci kaw tali bi.
Ci kaw tali bi. Ne ko kay dàq sa chance. Ak tabaski bii di waaj a ñëw ba même bu tabaski bi passé fii am na ay frigo, am na ay lépp ci biir, da ngay dem dugg rek tenter sa chance, jox ko ay jeton pour mu dugg. Mais Ndiaye, bâche boobu lu fa am jàmm moomu fa.
Bâche bi ñu ko dugal.
Bâche bi ñu ko dugal.
Ah bon?
Non.
Xanaa du dugg rek tenter sa chance jël sa.
Non, loolu day yomb rek Ndiaye.
Ci kaw tali bi.
Ci kaw tali bi.
Ñuy jaay ay produits électroménagers.
Yu bari loolu lañ exposé, moom ngay gis.
Léegi.
Ndiaye, boo fa duggee ci biir sa xaalis yëpp la ñuy yóbbu. Loo fa yoroon ci xaalis ñàkk nga ko.
Ci naka?
Niñ koy defee, nu muy demee, lépp waaj dina la ko expliquer. Ñu déglu.
Ay ca.
Samedi bii passé dama jógee Tivaouane jëm dëkk bu ñuy wax Taïba Ndiaye. Bi ma ñëwee ba à peu près 1 kilomètre avant Taïba Ndiaye, am na dëkk booy jëkk a jot bu ñuy wax Daaf Bambara. Bon, bi may dugg si Daaf Bambara dañ ma arrêté, fekk naa yeneen oto si ñu arrêté ci avant man, ay xale jigéen yuy sol ay t-shirt mel ni genre commerciaux yooyu. Bon, ñoo ma arrêté. Bi ñu ma arrêté, ñu ñëw taxaw sama wet na ma: "Sëñ bi, na nga def?" Ma ne ko: "Maa ngi fi rek." Bon, ñu ni doo ñëw tenter sa chance ci xéwal yi ñu joxe C'est des produits architectes. Bon, ban mi loolu moo gën a attiré suma attention parce que dañu exposé ci kaw tali bi ay frigo, ay téléviseur ak ay haut-parleur, ay frigo bar, am nga ay daal accessoire électronique yëpp yoo xam ne daal luy dem ci kër yooyu la ñuy exposé foofu. Seen gros lot yu bare bari lañ teg noonu à côté, def benn genre bâche bu bleu. Man bi ma xale arrêté jox ma jeton bi, dama doo dem tenter sa chance ci loo yi ñu joxe xewali pour Tabaski bi. Am nga soxna? Man ne si, man kay awma soxna, ay soxna sax la am. Ñu ne ah, Yàlla na nga gagné. Am beneen ku góor aussi ñoom na ma ne dolli naa la ci bii pour nga gën a am chance ci gagnant yi. Ma ne d'accord, ma wàcc ànd ak sama doom bu ndaw bu ma àndaloon, mu toog sama wet. Bi ma duggee ci bâche bi, gis naa fa trouvé naa lu ma 10 sièges yoo xam ñi ngi ko teg. Bon, am na ñu fa fekk ñu toog. Bu ñëwee ñu ne ma sëñ bi toogal. Bi ma toogee lu mat 5 minutes, may leen sawaay, man damaa xaw a yàkkamte ci liggéey jàmbur laa, mënu ma toog di xaar. Ñu ne ma noo xaaral tuuti, directeur mi ngi ñëw. Bon, il s'est trouvé que man ni ma toogee, am na devant moi am na benn genre barrage bu nekk sunu kanam, ki ñuy wax directeur nekk foofu la nekk en fait ak yeneen gars, parce que ils sont à peu près huit personnes ñi woon ñoom ñëpp ci biir bâche bi. Puis à peu près 7, 8 minutes, directeur génn. Bi directeur génnee, bon, daal ñuy nuyu, ñu toog, ñu ni prépare leen, directeur mi ngi ñëw. Bon, ñu toog, waa ji ñëw. Moom aussi bi muy wax am na beneen waay bu koy jottali. Mu mel ni comme daal gars yi daal kenn comprendre seen jeu bi ñu doon def. Li muy wax yëpp ñu expliquer matériel yi, bon, yi chance la, seen chance pour ngeen tomber gagner ci matériel ak jumtukaay yu Tabaski yi. Expliquer ñu bon frigo bar, téléviseur, écran plat ak cuisinière, ay haut-parleur daal, parce que yëpp la ñuy présenté. Yi mi ngi fi daal. Après benn waay ñëw juste bi ñu toog, jox ñu ku ne ñaari enveloppe. Ñun ñëpp ñu jox ñu ku ne ñaari enveloppe, ñu toog. Bi ñu joxee enveloppe ba pare, waa ji di expliquer, ki koy jottali di jottali. Bi ñu paree mu ni léegi daal di commencé, ki njëkkee ci moom xëcc enveloppe bi xotti, daal di xool, gis benn kii ne ko en fait gagné nga benn haut-parleur. Bu mu gagné haut-parleur, gars yi ñu tàccu, ñoom ñoo tàccu sax, xam nga ñoom ci boppam, ñoom ci ñu wëroon, ñoom ñoo tàccu seen biir. Bu mu gagné haut-parleur léegi daal di ko daajal benn enveloppe bi. Bu mu daajee beneen bi ne ko léegi pour nga mën a dem ci gagnant yi mag yi da ngay joxe 100 000 francs. Waa ji bi mu joxee 100 000 francs, ñu xool na ko gagné nga 600 000 francs. Léegi waaj na ko am nga téléphone, ñu weef la ko. Mais il s'est trouvé que waa jooju nekk ki ñu jëkk a jot, moom ñoo ànd seen link boo xam ne ñoom ñoo ànd, parce que mu jël téléphone mu ne weef na ko 600 000 francs. Ñëw ci deuxième personne bi aussi, daal ni ko daajil, waa ji daaji. Bon, ñu ne ko ah, gagné nga yow it benn offre, daal di offre bu ufal ko ko nii, daal ni ko daajil benn ah bu mu daajee mu ne ko pour nga mën a bokk ci kuréelu mag yi tamit da ngay joxe 100 000. Waa ji ne làmbu poosam, bon, génne 100 000 jox leen. Bi ñu génnee 100 000 jox leen, mu ne ko gagné nga tamit écran, c'est-à-dire benn écran boo xam ne c'est 37 pouces, 37 bu ndaw, xam nga loolu sax jor sa 100 000, 37 pouces la ko jox, tegal ko ci offre bi. Bon, ñëw ci man, bi mu ñëwee ci man na ma daajil, ma daaji sama enveloppe, mu xool na ma da ngay pour nga bokk ci góor da ngay joxe 20 000 premier prix part bi. Bon, bi ma joxee 20 000, bon, mun ma am nga remboursement 30 000. Fekk man joxe naa sama 20 000, wax nga mu tegal ma ci 10 000 ak sama 20 000 yooyu muy 30 000, ñu jox ma ma téye. Mu ñëw ci beneen xale bi jigéen bi na ko dajil, xale bi jigéen bi daal ñu ne ko léegi da ngay joxe 20 000 pour nga bokk ci gagnant bi. Xale bi joxe 20 000, ñu ne ko gagné nga xaw ma benn frigo bar, mais il faut nga joxe 100 000 pour nga mën a am accès ci gorolo yi mag yi. Xale bi jigéen bi ne moom amul 100 000. Léegi nag bi ñu dajee benn enveloppe bi ne ko amoo chance, naya naya, voilà, parce que noonu lañ ci bind naya. Ñu ne kon amoo chance. Xale bi jigéen sax jug na, non baal ma, ma wéef am naa fi sama wéef sans ñu ko noonu toogal yow perte nga billet boobu. Bi mu ñëwaatee ci man dama sëñ bi daajil beneen bi, ma daajee beneen bi, mu ne ma bon, pour nga mën a bokk ci góor bi fa nga joxe 100 000. May leen non, franchement man awma 100 000, man bi may ñëw 30 000 francs laa yoroon, ci yéen jël ngeen 20 000 yi, 10 000 francs yi ma téye sama loxo moo ma dese. Bon, ñu bàyyi ma dem ci def defaat tour ci ñeneen ñi, ba am na beneen waay bu fa nekk moom it ñu jëlaat ci moom 100 000 francs aussi, dajji ko deuxième enveloppe bi ne ko nayaa na ko gagné woo dara. Ci laa toog, xam naa ñu xool xool ni man mii bu ma yàggee foofu peut-être du ma leen arrangé. Ci ni ma kon papa, bon, man nga génn nga dem, kon amoo chance daal ci kii yow parce que amoo xaalis. Dem nañ ba sama doo woote sa kër sax ñu envoyé la 100 000 francs pour nga mën a bokk ci gros bi nga am loo yóbbaale. Ma ne non, man sama kër kan laay bu may envoyé 100 000? Man 30 000 laa yoroon bi may ñëw, jël ngeen 20 000, bàyyi ma ak 10 000 kay. Kon kay xam naa ni sama chance amu ci rek, bàyyi leen bàyyi ma dem. Bon, bi ma génnee ci biti nag pour dem, ci laa wax xale bi jigéen bi ma intercepté woon, ma ne ko soxna si, yéen lii ngeen def nii, lii affaire arnaque la. Maa ngi ni sama 20 000 francs ñàkk naa ko fii, li ngeen def baaxul, maa ngi dem gendarmerie Taïba Ndiaye. Ci laa taal sama oto. Bi ma demee ci brigade Taïba Ndiaye bi, bon, ñu ne ma demal ci commandant bi. Ma fekkee bureau commandant, il fekk fa mu occupé. Waaye ñu ne ma demal ci adjoint bi. Bi may demee gis adjoint commandant, explique ko affaire rek, adjoint bi daf ne ma ñii préfet moo leen jox autorisation. Ma ne ko même bu leen préfet joxe autorisation, ñoom leeraloon clairement préfet ñoom lan la ñuy liggéey. Ma ne ko ñii li ñuy def nii Boo gisee ma ñëw man garaawul de, mën na maa muñ sama 20 000 francs, mais wallahi dinañ ko def keneen koo xamante ni dina génn ci période bi ñu toll yem ci ñoom, te dinañ jël li mu yor, bu génnee ay jooyle génn wala mu xëm, wala koo xam ne boobu dañ ko jox dépense këram mu génn yem ci ñoom incessé ko te su boobaa aussi dina indi ay jafe-jafe. Loolu moo tax mu ñëw fii. Xaw ma nag ñoom dem nañ wala demul, ba ñu ne ma bu commandant pare dinañ ko rendre compte li nga li la fi indi, parce que ñoom ñi nekk ci biir tente bi yëpp benn link la, ñoom ñëpp ànd, parce que buñ nee diw gañe rek ñoom ñooy tàcc, amul keneen kuy tàcc ku dul ñoom. Ba pare am ñaar ñu taxaw ci buddi mel ni dañuy yërndu ba xam am na ñuy ñëw wala déet. Affaire bu ma jaaxal trop trop, lu ma naqarlu lool. Bi ma génnee loolu laa jëkk a wax, sama 20 000 francs yi lekk lépp lu musiba bu nar a ñëw ci man, man ak sama njaboot ak ku aju ci man, Yàlla na topp 20 000 yooyu dem ca ñoom, parce que métti na ma ba ci kanam Yàlla, ci lépp loo xamante daal naqar na ma, métti na ma, Yàlla topp sama 20 000 francs yi dem ci ñoom.
La ilaha illallah. Kii moom xaw ma la tabaski ko yàq, waaye bu góorgóorluwul sax àddunaam dana yàqu de.
Ah. Te li ci gën a garaaw mooy que ne yow, comme ni mu ko waxee, da ngay romb yor sa xaay pour dem faji beneen soxla, ñu dugal la ci biir, arnaque la. Parce que ñoom ñëpp ànd ci biir.
Moo tax moytu rek nag aussi.
Moytu.
Xëy na moom doy na ko, parce que loolof naan yedd yërëma ko gën. Dund na loo xamante ne jii doo ko ci mën a wax dara.
Dëgg la.
Mais heureusement bi mu ñëwee xalaas expliqué ko.
Dëgg la.
Gëw ma ne du ñu naxaat ñeneen de. Mais du bari de.
Du bari.
Te loolu moom mi bokk na ci li ko waral.
Dëgg la, dëgg la.
Donc ñu ko ciy remercier.
Waaw.
Di wax nañu gën a moytu rek.
Gën a moytu tamit. Mu wax point bu am solo, parce que ñoom ba ñuy nekk foofu dañ dem demander autorisation préfet, ñu autoriser ko. Mais bu ñuy demander autorisation, est-ce que dañuy wax li ñuy defi foofu?
Déedéet, ah, loolu kay kenn.
Ah, xam nga mi ngi noonu. Kon nag day baax boo autoriser nit ba pare, dem doxantu fa xool.
Waaye def suivi bi.
Def suivi bi.
Xam nga aussi tamit gars yi, déclaration sur l'honneur wala ba amul benn activité bu illégale bu ñuy jox nit mu exercer ko ci réew mi. Ñoom kay ñooy wax ne par exemple damay jaay téléphone, nga jox leen autorisation jaay téléphone, ñu dem di jaay leneen.
Ah Ndiaye.
Waaye li nga wax nag dëgg la aussi, contrôle da cee baax.
Contrôle da cee baax.
Mais comme moom signalé na ko nii, na ci autorité bàyyi xel.
Incha Allah.
Wax na yoon yi, wax na fi mu ko dalee.
Dëgg la.
Donc ñu ngi koy gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Bëggoon naa nga dolli beneen.
Xaj na fi moom. Bi moom guddul moom bi moom.
Gisoo waa rédaction nii.
Ndiaye.
Bàyyi ko ba altine.
Ndiaye, ñii ñaari nit ñu doon jàppante xeex mat ba dagg loxo kenn ki la.
Ah.
Lu doy waar laa lay wax ni ñaari colocataires yi dëkk jigéen yu jàppante, kenn ki matt baaram ba baaram morom bi wadd.
Aliou, dina fi xaj. Du fi xaj. Bul yàq ko.
Bàyyi ma expliquer gars yi tuuti rek ñu weekend.
Bàyyi ba altine.
Ah.
Denc ko ba altine.
Ah, kon baax Baax na.
Denc ko ba altine. Kontaan naa ci Jërëjëf waay.
Ba altine ak jàmm. Incha Allah.
Bon week-end.
Bon week-end, merci beaucoup.
Jërëjëf, ñu bàyyi leen ak rédaction bi. Jaajëf Aliou.
Jaajëf.
Sokas mi defar tomate jeeg bu jar, tomate cosaan, andil nañu jongama di lu bees tàq ci réew mi. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère borom.